Soodaan kuy dund gëm Baay Laay, booy dee gis Baay Laay, muy njool Makka ak Medina yonnen be. Booy dee gis Baay Laay, muy njool Makka. Kon daal wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen Maam Baay Laay yonnen be. Wuyu leen. Baay Abdoulaye womman nu tete, jébbal nu Baay Laay, Seydi Abdoulaye Jàll.
Bismillahi wa shukru lillah. Bismillahi wal malakutu lillah. Bismillahi wa sultaanu lillah. Bismillahi wal kibriyaau lillah. Bismillahi wal qudratu lillah. Bismillahi wal majidu lillah. Bismillahi wa nicmatu lillah. Bismillahi ma sha Allah. La yasuuqu alxayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. La yasrifu suu illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Alhamdulillah. Wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada, sayyidina wa mawlana imamillahi al-mahdi al-muntazar, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Di ubba ko sunu turu Borom subhanahu wa taala, moom mii lépp mu koy wane ci fépp, di ko wane itam ci ñëpp, ba tax na moom rek moo jar lépp. Ñu ngi tudd ak sellam, di ci jëfe ndigalu Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wa salaam, dellu di ko ñaan moom sunu Borom, Yàlla nu saxal ci ndigali Seydina Limaam, Yàlla nu saxal ci ndigali Seydina Limaam, Yàlla nu saxal ci ndigali Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam. Di ko sant saa su nekk rek. Cheikh Yaaba wax na ko démb, wa in ta'uddu ni'matallah laa tuhsuha. Lu ngeen tàmbalee di wàññi, man ngeen ca tàmbali nag, naan moo nu may lii, moo nu may lii, moo nu may lii, waaye jeexal ko moom nga laa tuhsuha. Tàmbali mën naa am, ndax day firndeel li mu ñu may. Faaw ñu tàmbali, moo nu may nangam, moo nu may nangam, moo nu may nangam, waaye ne fii la yem moom kenn man. Kon alhamdulillah ala kulli haal. Sang bi daan na wax ni Suuratu Rahmaan su ma koy jàng, lu tax yéen jullit ñi du ngeen def ni jinne yi def? Ñu ne que lan la jinne yi def? Mu ne saa yu waxee fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan, wax leen ma rek lu Yàlla def na ko ngeen weddi ne lii am def. Bu boobaa jinne yi dañu naan wala bi shay'in min ni'mati rabbinaa nukazzib wala alhamd. Amul lenn rek ci xéewali suñu Boroom lu rek danañu ko weddi, ndax lu mu ci mën di doon moom. Kon moom moom cant. Am na ñeneen ñuy wax ni cant gi yaa rabbi lakal hamd, ñu ko toppee du jeex, waaye tënku nañ ci cant yooyu yëpp di ko sant, di ko ñaan ku ne lam ci bik Yàlla di ko defal. Gërëm nañ ko itam. Lii suñu xol mu ngi koy yëg di ko wax, waaye lii suñuy làmmiñ ngi koy tudd, di ko ñaan rek mu dolli ñu, ndax lu mu ci man di doon rek moom moo ci man dara. Dellu di muslu ci yàqkat bi, Yàlla nu ko Yàlla tënkal minal jinnati wa naasi. Ñu ngi fi jéng nañu Iblis, waaye jénguñu nit. Te dafa ne ñooñu nga xam ne ñooy yàqkat yi, am na ci nit ñi, am na ci jinne yi. Jéng nañu Iblis, dëgg la, ah, waaye nit ñi jénguñu leen de. Ba loolooy waral nit kooku man ka ci koor gi di la dévier, di la wëlbati te di la soppi. Yàlla nañu leen tëj.
Yàlla ñu leen te, Yàlla ñu leen te. Wolof day wax ne ku bon te fexeel nga dem ànd ak ku bon, waaye ku baax te itam fexeel nga dem ànd ak ku baax. Nga natta ci ne tey am nañu léeg-léeg seen moroom yi sax dinañ leen ko wax, yéen moom dem rek, xanaa sax boo demee ñaar ba ñett nga noppalu. Jaamu Yàlla amul noflaay, wa abud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin. Kon ñu ngi fi, ñenn ñi même diine lañu tudd, ñenn ci diine lañ koy defee, ci diine lañ koy wax di dévier nit ñi. Yàlla ñu leen ci def ci dëgg. Di julli ak sëlmal ci Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni bu dul woon Muhammadu Rasulullah bu ñuy julli ci moom muy tax. Am na waa ju mu ràlle woon Seydina Limaam ak Musaylamatul Kazaab, ndax kooku yonent bi ne yonent la, mu ne ko féeteel ci wàll woowu oote, man tam yonent laa, bàyyi ma féete ci wàll wi oote. Waaye yow bi nga ko nuraatlee ak Seydina Limaam ne loolu amoon na fi, d'accord amoon na fi, waaye bi yemul. Ndax moom yonent bu daan fekk ndox mu wex bu ko laalee mu lewet, waaye moom bu mosaan fekk ndox mu lewet bu ko laalee mu wex. Xam ne moom bu yonente masaan fekk ku tawat su ko yonente laalee mu wér. Moom su fekkee sax ku wér, waxuma ku tawat, waaye bu koy laal feebar bay yokk. Gis nga Yàlla ni mu séparé dëgg ak neen. Nga dégg fii Seydina Limaam da daan rey di dekkal, fu lëndëm mu leeral, ba géej weex mu weexal, ñuy naan saa su ne. Àndal géej, dox benn tànk, dox ñaar, dox ñett, këdd tànk ci tefes, ndox mi bal la. Mu ne maam Momar Binta ñamal, maam Momar Binta ñam. Mu ne ko ndax weex na? Mu ne ko déedéet, ndox mi neex na de. Mu ne ko xéewal ma borom. Kon su fekkoonte ni inverse moo am, bu boobaa sax dama la wax, waaye weddikat moom day weddi rek. Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Ñaanal ak ziyaar way juróom ya, Maam Alassane ak Maam Ousmane Ndoye ak njaboot ko te maam Seydi nekk ci bopp ba, ak suñuy néew ak néew jullit yëpp, ala rawati fii ñu ñëw, ñi fi jiitu Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Ñaanal Maam Dudu Maxtaar, Yàlla bàyyi ko fi, defal ko jàmm ak ndimbal, di barke ko itam ak njaboot gi, di barke ko ak diine ji, barke Seydina. Ñaanal ci Musa teg ko ci loxo jogomaay mu ngi fi toog, mu eggale ko ci njaboot gi yëpp. Ñaanal Ba Mutu, ñaanal Maam Mère Ndiaye, ñaanal ma ak njaboot gi yëpp, ñoom itam Yàlla wéral leen te bàyyi leen, dolli leen jàmm. Ñaanal ko way jur yi ñuy àndal saa su nekk, fu ñu dem ñu ànd ak ñun, Yàlla Yàlla di def ak wér ci yéen. Ñaanal koñ bi yëpp, ñaanal itam bàyyi seen Silla. Wax dëgg Yàlla ku ne xam na ko ci sunu jataay yi ak sunu diggante ak moom. Ñaanal daal njaboot gi yëpp, ñaanal daal, ñaanal itam organisation ak gaa yi taxawaay, Yàlla yokk ndimbal barkeb Seydina Limaamu. Waaye dafa wax léegi way woo xam ni dafa mel ni dafa xaw a sax liir li nekkoon ci sama xel. Mooy zalamtu sunnata man ahya zalaama ila an ishtakat xaddamaahu durra min wala. Mooy tooñ naa wala nga ni wàcc naa ci lan yoonu ki nga xam ne sunnata man, boroom yoon boobu ahya Na dundal zalaamu guddi yi fa ilaa ca an istakat xaddamaa u ba sadd dal dëggu tànkam yi durra min wara ci lu nuroo loraange ak métit. Mu am ci jamono ñoo xam ni dañu jël, dañu bëgg aw nit leen uyu, dañuy sàkku ay taalibe, feeñal ñu ko nag ci kaw, mais ci suuf loolu moo am. Ñu tudd kuréel duppe seen bopp ni ñoom ñooy jëfe sunna, duppee seen bopp itam ne ñoom ci boppam ñooy kuréel bi Yàlla wax ni yonent bi wax ni ñoom ñooy kuréel bi joxe. Waaye xoolal stratégie bi ñuy mëne, xoolal forme bi ñuy demee ba di wëlbati nit ñi ci li ma tàmmali woon ubbee ko léegi ci Yàlla tënkul nit ñi, tënkal Iblis bi tënkul nit ñi. Lu ñuy def dañuy fekk ku taxawal diine, moo xam ku mel ni Maam Bamba la, moo xam ku mel ni Maam Alaaji Maalik ak mag ñi rek ni ko imaam saxee waye. Ana ñu baax ñi fi nekkoon di dundal lislaam, ku mel ni Limaam ak Cheikh Bamba Cheikh Maam te mooy Cheikh Saadibu Alaaji Maalik ka jàpp mbiram ca Cheikh Omar Kamal Alaaji Omar ma daan xeex ngir lislaam, kasa Alaaji Abdoulaye Niass jihaad na Sëriñ Canaba Sëriñ Boukounta te ñi ñu baax la moo te tey ku ca nekk dem naa. Ñoom ñooñu lu jël di leen clash, di leen sànni xeer, di leen croix, tudde leen ay bokkaale. Xanaa déggul li waykat bi wax. Ana ñu baax ñi fi nekkoon di dundal lislaam, ban jamono la ko ñooñu ba ñuy dundal lislaam, ndax diine meloon na ni lay laaj. Faw ñu yeewu, ndax ñoom li ñuy bañal nit ñi lañu bëgg, li ñuy iñaan nit ñi lañu soxla. Tudd ahlu sunna lañ tudde seen bopp. Yonent sax alayhi salaam nit fekk na ko ci jiw jàkk ji saw taxaw sax moom ngay roy nga wax sunnaam ngay jëf. Bi waa ji taxawee saw, gaa yi ku nekk dànk sa kurpañ nara dal ci kawam, yonent ne bàyyi nekk ba mu eggale, mu ngi tuur ndox, gaa yi bëgg ko dagg, yonent bi déedéet, bàyyi leen ko mu eggale. Da ngay roy, ñu bàyyi ko ba mu eggale, yonent ne ko waaye mu ne ko kii julli la waaye du ko sax. Mu dawal bët bi wër xool mbooloo moo xam ne ku nekk ngi dankoon sa kurpeñ te bu kii intervenir woon du baax ci moom. Ci noonu la jébbalu. Moo tax maam Alaaji Maalik ak la ci béy wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara wa liman ajabahu nayla xayri maani. Ci façonam, ci ay feemam daan na ci wëlbati gaa yi, ci ay feemam, ci façonam. Bu mee moom ngay roy yow, luy sa fekk luy indi fitna, bu dee rey nga rasulillah Ndax koo fi saaga maamam ne maamam waxul dëgg day fen, yee nga fitna. Xam de ñu ne ñoom dañuy roy.
Wallaay.
Te bàyyi xel bu baax li ma lay. Su fekkee da nga bëgg nit ñi fekk si la, bi ci jëkk mooy la ikraha fi diin, parce que xatta bayyana rushdu minal ghayy. Nit ñi xàmmee nañ lu baax, xàmmee nañ lu bon, te ñooñe ba ñuy jóg di topp mag ñooñu, bi ñu leen di topp lu baax a taxoon ñu topp leen, ndax gisoon nañ ci lu bon. Waaye yow li imaam Saxiir wax war na daw sa yaram.
Wallaay.
Am na ñu baax ñu fi nekkoon di dundal lislaam, dundal lislaam, def seeni daara di jàngale alxuraan ba yow mii li nga jot a jàng xam nga ci diine, mag ñooñu ñi ñu jàngal ñoo la jàngal.
Wallaay.
Ndax xëyoo rek dem Égypte jàng, xëyoo rek am juróom-ñaari at rek dem Maroc jàng, xëyoo rek dem Gànnaar jàng. Ay daara yu fi nekkoon, ay mag sampoon ka fi, ma ni foofu nga jaar ba xàmmee baasin ak mimara, ba xàmmee li nga xamante mooy alquran, ba xàmmee li nga xam ne mooy sunna, ba mën a liir, ba mën a tafsir, ñu jàngal la yenn xam-xam yi, defal la examen, nga def examen, ñu ne bàyyi leen ko mu nekk.
Cey.
Ñooñu doon def loolu, imaam Saxiir mi leen tudd du murid,
Wallaay.
du tiijaan, du xaadir, du ñaseen, du canaba, mais nangu na. Mu ne xoolal, am nañ ñu baax ñu ci nekkoon di dundal lislaam. Xoolal ku mel ni limaam ak Cheikh Bamba Cheikh naa
Wallahi.
mu ne Cheikh
Cey.
te mooy Cheikh Sarr di bokk Alxaaji Maalik ka jàpp mbiram ca Cheikh Omar Kamal Kamal Alaaji Omar mi daan xeex ngir
Lislaam.
Kasa Alxaaji Abdoulaye Niass jiyaar na Sëriñ Canaba, Sëriñ Bu Kunta ñii ñee ñu baax la nu woon, te tey ku ci nekk dem
Dem naa.
dugg ci buntu de ne ana damee bi fi nekkoon ci dunya ane damee yàgg Sëriñ Saali ñii dañ doon dundal lislaam. Waaye li ma bëgg a wax, ñooñu bi ñu dundalee lislaam, nga juddu si, nga jox ku si, yow zalamta sunnata man ahya zalama ila. Mag ñi lekkuñu, mag ñi naanuñu, mag ñi sañsewuñu, te lu ne dégg nañ ko, lu ne dal na seen kaw. Yow mi toog am mbay ndooy moo am ngëmam, ngëm gi ëpp ko doole ba muy wax waxi bokkaat. Mbay ndooy la, mais du Seydina Limaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbay ndooy la, mais du Maam Bamba. Mbay ndooy la, mais du Maam Alaaji Maalik. Mbay ndooy la, mais du mag ñoom. Classe ma man ngi wax loolu, jubbanti ma parce que man maa wax waxi bokkaat, mais bul classe mag ñooñu, ndax mag ñooñu naan xoolal lii mooy seen diine. Déedéet, demewul woon noonu. Bi ñu ñëwee ci Maam Bamba, pour nga xam ne bokkaalewul, lan la wax?
Cey.
Rabbi karimun waasi'un wa yufati
Bamba ne
wa wasilati
Abdul ladayhi mufadilu.
Kooku dafa bokkaale. Xam nga rabbi karim waasi'un wa moom loolu la wax.
Cey.
Ku ko gëm nag ba wax leneen, yow yaa wax leneen. Xam nga
Wallaay.
wallaahi
Cey.
wax ju leer la wax. Xam nga
Wallaay.
ba ci orma bi mu jox yonente bi sax da ciy jës. Mu ne laka kalkal laka juusati Wal manzilu. Wallahi fa nga yem mu ne laka malbasi wa yaraati ma law
Mam Bamba ne
wala kal midaadu wal mashriqi wal manzulu.
Cey Bamba.
Bokkaat
Wallaay.
fii du bokkaat le, bokkaat lewul. Yow dee ay taalibe nga bëgg ak ñoo dévier ñu la uyu si, seetal weneen yoon. Am de ba muy jël benn téere tudde ko secret laa ilaaha illallaah, mu tudde mooy bu naate
Cey.
fii madaay shaar, lu mu fa wax? Bismillah
Hey.
yanmulu ila mana
wala intihai
hamdan li rabbi xayr murad hadrama qalbi
bil iqtidai.
Cey.
Wallahi tàmbali ci Yàlla, mu ne nga yem ci Yàlla rek, nee na mooy dolli say may, coono amu ci te du am fu mu yem. Waaye bi muy sant da nga ne dafa bokkaale, lan la wax?
Cey.
Hamdan li rabbi xayril muradi xadrama qalbi bil
iqtidai.
Cey.
Nga ni dafay bokkaale, def ci sa classe, def ci nangam ak nangam, ñi nga xam dañ ñàkk bopp di la topp di la déglu.
Cey.
Te ba mu demee ci feneen dafa waxaat leneen. La ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadu Rasulullah.
Tarixul
Yaa xam ne bokkaale ak doon la ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadu Rasulullah saihul wahdul amin.
Wallaay.
Nee na mooy malikul haqqul mubin.
La ilaha illallah.
Xam de nga nekk ñooñu te Yàlla dafa araamal tooñ, araamal ko sunu diggante. Ba sang bi ku daan moytu tooñ la, nga ne yow sunna ngay jëfe, yow yaa waroog sunna, yaa sori sunna. Maa ngi jégalu de gaay, wallaahi. Moom ci fànn bi mu dawee li mu wax, da ngay dégg ci benn téere mu tudde ko mat la, mu tudde ko téere bale nga xamante ni bii ci lay way lépp loo xamante ni bi jàngoro rek man nga fa dem nga sàkk fa shifa.
Shifa.
Xoolal Yàlla ya Rahman ya Rahim
Cey.
ya Barru ya Karim ya Azim
Cey.
hamdan limunzil lana wa daa'i wa munzil shifa wa dawaa man amara ibadi bi du'aa'i liyadfa'u bihi anil balaa.
Aywa. Aywa.
Hamdan Li munzili dana wa daa nga ni ki day bokkaale. Wa munzili shifa wa dawaa'i. Mu def ca miim bu yéeme, mu ne man amara ibaadi bi du'aa'i li yadfa'u bihi anil balaa'i. Ba muy dem ba ci biir muy jël ay turam di ci dugal. Man yàlla ya rahman ya rahim ya barru ya karim ya azim. Boo dul ab naafiq bu taalibe bi bokkaalee taalibe bi la. Da ngeen di gis fii borom alal mu jël doomam defaral ko néeg boo xamante ni macha allah dara manqué wu fa. Ñu ne wuub sàccee ci koñ fekk doomam la ñu jàpp. Bu ñu duggee ci néegam fekk fa lu mu mën a faye li mu doon sàcc. Bàyyi day sàcc wala moom doom day sàcc.
Cey doom.
Léeg-léeg nga fekk ab sëriñ doom ji mel ni man, moom sëriñ bee bon wala doom ji la. Nit mën nga am ak njaboot doo tux, gis sa biir njaboot ku ciy génn du tux ba koy suuroo.
Wallaay.
Dafa tax way jur yi bon ki tabax kër dugal la école di fay di def naa nga mais bu sa ñoom nga baax, waaye boo génnee ci biir léegi dañoo wax mu ne man def naa lu ma man, waaye moom moo tànn yoonu bon. Kooku taxul kilifa gi bon. Kon moom Maam Bamba yow mi koy classe di classe nangam ak nangam, classal ki nga xamante ni bii moom te wax ji yem ci moom moom parce que moom moo mel noonu, mais kilifa gi ak yoon bi mel noonu.
Cey.
Nga wàcc ci Maam Alaaji Maalik. Nit wax nga classe Quran ak xool leen ngeen naan moom Maam Alaaji Maalik, ndax ñun fi ñu sukkandiku mooy li Imaam Saxiir wax.
Cey.
Maam Maalik lay wax wayal ma Habibu laay sa jiwa way Sëriñ Bam
Tagal Alaaji Maalik borom may ku yaa ci
jamaano
Jiinu maase.
Borom xel yu rafet
jigi wàlli di way Yàlla
taga yoon bi moo waru Danoo xamul ni Baay Laay
Jaam. moo di borom jamaana.
Waaw.
Ku la gëm nit ku ñuul
dafa
Maam Baay Laay bu doon nit ku weex
ni jàpp ji.
Loolu la mag ñi wax ñu sukkandiku ci. Maam Alaaji Maalik nag ku ne xam na loo xam ne ñëpp dañ koy dégg ci ñoom, ñun ñëpp miin.
Ay waay.
Aw rabbun taala aw rabbun taala uluwan rabbi
Amiin.
Aw rabbun taala aw rabbun taala uluwan rabbi Rabbun tabaraka aw rabbun taala aw rabbun taala uluwan rabbi
Rabbun tabaraka aw rabbun taala aw rabbun taala uluwan rabbi
أشكو إلى الله حاجا ليس يرفعها سواك يا ربنا يا الله يا الله.
Rabbun tabaraka aw rabbun taala aw rabbun taala uluwan rabbi Allah.
تعالى علوا.
La ilaha illallah. Hey bam. Góor gi ci septième gar.
Wallahi ah ba yàgg mu jël mbir mi sax am nu mu koy waxe
Cey.
nga xam ni kii bokkaale wul.
Sey. Góor gi ci septième gar.
Mu ne ixfir li ummati Yàlla.
اغفر لأمته وارحم لأمته واستر لها واجبرها ربي الله.
Yàlla. Salli salaatan antiha ala salli ala
المصطفى.
Yàlla.
يا الله نور المبين أتى نور المبين العيشة بالعباد جميعا.
Yàllaahu Yàllaahu Yàllaahu. Nga bëgg ñu la uyu parce que def nga feem yëpp, def nga forme yëpp. Bu nit ñi waree or tey ànd yow nga or démb doo ànd ak kenn. Bu nit ñi waree ori nga jaar fële. Yow sa yëfi bopp nga yor, sa yoonu bopp nga yor, te ña ngay jàppale ñoom ci seen bopp ñoom ngay def, ñoom ngay àndal muy waa Màkk al axrabu awla. Boo dee woon waa Sénégal la lay rob, waa Màkk duñ fi ñëw rob la de. Te ak ci dëkkandoo xanaa ñoom xamuñu sunna. Yonent am na ku boo saan xëy saa yu xëyee mbalit mi ci buntu yonent bi la koy teg. Te ñoom kenn tooñu, ndax l'islam du seen yi fi bàyyi, l'islam du seen yi fi maam, l'islam Yàlla ko moom. Mu mel ni ñoom ñoom moom l'islam, mu mel ni ñoom dañuy tooñ ba ñoom ñoo fi nekk di wax ak di dugg di nangam ak nangam. Ku leen déglu di nga tànn. Ana ñu baax ñi fi nekkoon di dundal l'islam, mën na ko bañ. Ku mel ni Limaamu ak Cheikh Ba Cheikh na te mooy Cheikh Saadi bu Alaaji Maalik ka jàpp mbiram ca Cheikh Omar
Kamala.
Dañ ko mën a dindi. Li ñu daj buñ la ko waxoon fii di nga xam ne ñi am nañu mérite. Waaye yow yaay ahlu xawma jamaa, xawma ahlu sunna, xawma ahlu nangam ak nangam, yow royoo dara ci yonent, ndax ku ne xam na sang bi daawul tooñ te dañ ko daan tooñ, ku ne xam na loolu. Koo xam ne saa yu xëyee
Ñu baax ñi fi daan dundal lislaam ci dunya, ku mel ni Limaamu ak Cheikh Ba Cheikh te mooy Cheikh Sadi Cheikh Omar Kamal na Alaaji Omar ma daan xeexil lislaam kazaaka Alaaji Abdoulaye Niass ziyaar naa.
Nga sukkandiku ci man raa munkaran, d'accord, waaye chaque dimanche nga gis ñoo xam ne naan au nom du Père croix wole, au nom du Fils croix wole. Kon koy Yàlla lam yalid walam yulad. Ñun day déggoo sax ne Yàlla am na doom. Yàlla jurul kenn juru ko. Yaa ngi gis ci télé bi chaque dimanche ñu tegal la ko fii ci réew mi ci Sénégal fii, ñoo xam ne fu ñu xëyee ñu naan au nom du Père Yàlla bàyyi la, au nom du Fils Isa doom. Mais gisaguma benn yoon nga wax ci. Xam nga lu tax? Nee nañ république laïque la ñu nekk. Bi laïcité amee nga waroon a maar. Xool leen li ñuy wax, ñii waxuñu fi lu arab, mag ñi taxawoon sañcoon waxuñu fi lu arab. Li may bëgg a wax foofu nag mooy taalibe yi nañu yem fi leen kilifa yi yem loolu. Sa ngëm fi nga toll yow foofu la nga toll.
Mais bu ko yóbbu dimension bu tax ñu song këri diine yi di leen wax lu ñu leen warul wax. Ndax fii tàmbale ci Seydina Limaamu bàyyi lay mënul nekk Yàlla, Maam Bamba mënul nekk Yàlla, Maam El Hadji Malick mënul nekk Yàlla, Cheikh Sadibou mënul nekk Yàlla. Ñoom ñooñu ñëpp ci seeni wax bañ ko xoolee ay jaam la ñu seen bopp, te loolu mooy Yàlla. Bu ñu ko waxul woon itam mooy Yàlla. Mag ñi di ci dund ak ñoom ba tey. Tey l'islam na mu doon demee ca sellate ak l'islam ni muy demee jamono bii corona. Am de fii ay jullit ngi def lu yéeme. Yow li nga war a courant mooy ñii ñuy joxe ay carte may leen liberté ñuy jaay seen bopp. Xam de ñi nga war a def courant mooy ñii te xam nga leen, yaa leen gën a gis, yaa leen gën a dégg, ñii nga xamante ni bii ñu ngi favoriser borom ñaari tur yi. Ñi nga war a def courant mooy musiciens yoo xamante ni bii am nañu ay tur yoo xam ne Yàlla xam leen, di sol yére yu jigéen, di yor ay saagi jigéen, di sol daal yu jigéen, ngeen ci ne jomm te waxoo ci. Xam nga ba daanaka jeunesse bi yëpp topp leen, jeunesse bi yëpp yëpp nag ñëpp a leen topp ci seen i melokaan te waxoo ci. Waaye ñii di sonn ci lislaam, seen dem lislaam la, seen wax lislaam la, seen toog lislaam la, loolu lañ leen xamee. Tey jii ñenn nat ñi tax nga bëgg clash, loolu mën lu dem, du dem, du dem. Beneen bi complexe baa ko am ku ma cakkat ñu ne gëj na noonu ndogu lool sax, gëj na, waaye gëju leen ndogu, leen ndogu de bool daal na jóge fa trop. Waaw, jëm ba jël waaw, Yàlla na Yàlla nangu. Fi ñuy wàccee wax mooy fi ñuy joxe
Cey.
te mu def leen problème muy Seydina
Sallallahu alayhi wa sallam.
ab yonent ay wax Yàlla su koy wàccee da koy wàccee ci xeet woowu li ñu gën a maîtriser, li ñu gën a xam.
Cey.
Seydina Isa lan la fekkoon gaa yi di def médecine, di faj, nga xam ni boo fajee fajee ba dee day dee. Moom comme tële nga fa nga tëlee ba mu loola dal nga, moom foofa lay dem dekkal.
Cey.
Xam nga ñoom li ñu gënoon a man, bu dee say bët yi sëgg na nga gumba comme ni ñu koy waxee, manoo ci dara, moom bu ñëwee raay nga gis. Manoo dox, médecin yi dem ba sonn mënuñu ci dara, bu laalee nga dox. Yonent Yàlla Isa démb ñee loolu lañ maîtriser woon, Yàlla yebal ko foofu mu ñëw dominer leen. Yonent noonu la te la ñu gën a maîtriser ci baat. Seydina Moussa fekk gaa yi jibar sànni aw yat wala morsa la sànni ko mu nekk jaam ak yu kenn xamul. Gaa yi gëm leen nangam ak nangam, ñuy wax di wax ay mbir yu ñëwul ak nangam ak nangam, yooyu yëpp am.
Cey.
Yàlla dal di jël yoon ci Yàlla Moussa dal di koy jël jox ko loo xamante ñu mënuñu. Moo tax ba ñu demee ci combat ba ca stade ba, ñoom ñi am yépp la dajale sànni, yonent Yàlla Moussa sànni aw yatam mu lekk seen jibar yépp, ñu dem ci seen kilifa ga, mu ne leen nu affaire bi demee, ne Moussa affaire bi dafa lekk yëpp, mu ne leen ndax biiru kii bi jaan ji nekk bi la ñu ne déedéet, mu ne kon loolu du njibar, loolu ak moo ci sànni.
Cey.
Ñu ngi def ñamu doon concours dañoo nangu ne lii ku leen lii rek la woon, ku leen ko man, ku leen ko dàq ñëw na. Yonent bu nekk bàyyi lay ñëw
Cey.
lu jiitu bi ngay feeñ, diine jooy na ci saw ba mel ni doom juréer nday ja ak baay ba,
Akaaroon Cey. Cey.
te diine ngi fi woon. Alors yow avant ngay jóg ba bàyyi lay feeñagul, dunya la dem na te pourtant diine lañu wax, gërëm leen góor gi moo jantu diine yaa tiim gaañu gëm ñi, Umar di nga naan
Jigéen
Yaa ngi baawaan.
Jantub diine lislaam danga fenk nuy miim ñu gëm wóolu leer yaa
ngi baawaan fu ne.
Dangay jant njolloor ñi gàntooni ci buur
Lii wóor na kuy góor ci diiwaan bu ne.
Gaa yi maîtriser l'islam, yor seeni daara di jàngale, mais am na loo xamante ni maîtriser mu ko woon. Góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xale, jaamu ganoo ca maase
Jatteeloo.
Maîtriser woon nañ l'islam, mais ñemewuñu woon jël jigéen yóbbu, ñemewuñu woon jël xale yóbbu. Bàyyi lay ñëw andil leen ci l'islam lu kawe seen wallaahi. Ba tey looloo tax ñëpp a wëlbatiku nag di roy bàyyi lay. Jullit ñoo wëlbatiku di roy bàyyi lay. Daf leen fekk diine, waaye dafi fekk minbar ak ay xam.
Allahu nga toj mbooleem rum yaa nu fay rambaar.
Afaada nada faydan wa amala shahadatan fa faasa bi zaata alxalqi liinan wa shiddatan fa yaa habada minhu liman shaa umdatan. Da ngay xam ne kii imaamu li rasulillahi bat an wa awdatan, ndax bii yuxtamu zikru jami te wa yubtaw. Noo tudd ko tedd ci moom lay tàmbali te ci moom lay yem. Doo toog bi gis ku fi andi lu gën li bàyyi lay.
Wasiyaana
Nga ñëw Yàlla jox la mboot ma ca laa ilaha illa Allah
nga doon mboole rum yaa nu fay xamba. Jërëjëf Limaamu Laay, jërëjëf Limaamu Laay.
Kon Limaamu Laay leeral ngirum Islaam, lëndëm sànka waa Ifriq
Nekkoon kenn du taal taal ba.
Ñu naan da ngay jéem fii lu dul sax nga tontu naan danay mujj mool ma tooba ànd di kañ Bamba safaat sax na tey ndax gaa ya daan bañ si kar tey see ni set ñooy ña koy woote.
Abooloo di kañ buur ba.
Kon ku dul kon Limaamu Laay mi leeral
Ngirum Lislaam.
Lëndëm sànka waa Ifriq
Nekkoon kenn du taal taal ba.
Mu ne nga ñëw Yàlla jox la mbóot fa ca laa ilaha illallah nga toj mboolem xërëm yàgg la fay xam. Mu ne afaada na daal
Faydan.
Bëbbal na ab tax faydan ci bëb. Moo tax faydu bi faydu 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 da koy dégg. Mu ne déet, afaada na daal Faydan yemu ca lu mu ko defee mu ne wa amala saada mu liggéeyloo ngànnaayam.
Faydan.
Nga ñëw Yàlla jox la mbóot ma ca laa ilaha illallah wa amala saada. Te dañu xam ne fa saasa bi zaatal xalqi liinan wa shiddatan Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashidda alal kufaar waaye ruhamaa baynahum. Mu ne liinan wa shiddatan.
Cey.
Xoolal loolu. Kon nag ci tënk ñoom mënuñu fee jële bi ñoo fiy jóge, ñoo fiy jóge te ñooy xeex ndax foo fi dem di nga fa fekk lii. Wallaahi
Wallaay wallaay.
Duñu dëpp, duñu daay, duñu daw, foo mën a jëm yóbbaale nu.
Imam Bamba doomi Maam Jaara.
Wallaahi, loo ci man?
Dara.
Xoolal loolu. Ahmadu Bamba yaa tukki woon, ba nga ñibbisee lanu falu woon. Gërëm nanu Ibra Faal mi nu woon Bamba doom
Maam Jaara.
Wallaahi, am de.
Cey.
Kooku dafa yoroon xeet, yow mi yor àll ba sax am de. Boo demee fii di nga fa dégg mboolem wàlli yi naw naa leen ci Yàlla buur ba, ginnaaw ga jaayante naa ak Cheikhu Tijaan.
Cey.
Cheikh dafay sonal ko.
Wallaay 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 wallaay.
Mu ne mboolem wàlli yi naw naa leen ca Yàlla buur ba, waaye ginnaaw ga jaayante naa ak Cheikhu Tijaan. Maa ngi guddal sax nga wiiri ñëw fekk fii ku naan jàpp naa ci bàyyi laay te ndigalam laa di way woon na leen ba kër ba ñuy dem ba saa ñu jàpp yoonu Mboolem jabar ak i doom, mag ak nijaay laa leen bu bañ libaas amul ay teggin, na ngeen na ngeen songo, na ngeen noonu, na ngeen songo rek.
Baay Laay.
Wallaahi, jàpp naa ci bàyyi laay te ndigalam laa di wéy woor na leen ba ker ba ñuy dem ba saa
ñu jàpp yoonu Baay Laay.
Mboolem jabar ak i doom, mag ak nijaay laa ko leen bu bañ libaas amul ay teggin
na ngeen noono.
Seen alxuraan di ñuy bëgg boole koog seen diine tey jàppa julee talaay la yéen su ngeen kon duma sëriñ manuma bañ wolof dama ñëw ku Yàlla wax na ngay tagga yoon
amul bëlëg naa
ku bañu libaas bañ na ku la gën yaa
ngi leen tabaare.
Bàyyi laay mu doon nit ku reer
ñu jàpp diine. Yu ñàgg di fa way Baay Libaas Seydi Biram Ndaw ma way fa Seydina Omar Samba gëm nanu Baay Libaas werante ak ñoom.
Musaa Jaw ak Omar ngir di Liggéey
jàpp ndaw di ma yónnee ne Maali Bay
na fi ñëw mook taaliba
ba yooya mu àndal mu ñëw ñu waxtaan.
Libaas Njaay egaleen ba mu nekk
Ibra Faal Baay Libaas am réew akum réew.
Góor na jóg taxaw te di lay lay yi ni joore
guddeeg bëccëg yeew na barkuraam Baay Libaas kuy Seydina kuy Maali Mbay kuy
rayal na rayal na rayal na màggal nga yoon wi doo
ka ca diine doo bañ ku lay laal.
Maa ngi doonam jegeen gi ma yóbbu
te rey na kuy reyu bay waa jaleer di maa woo.
Waa toor ne Maali Mbay mi ñu daan jégg
seen bakkan la fi ñëw moo di taawu bay laay.
Gaay bi jëm di ñëw di ma jël
si fekk raw naa leen.
Naa jëleeri géej
di laay laay ren ba déwén.
Di waxtaane Maali Mbay magum Isaa laay yonen bu buur Yàlla
li ci daa ñëw masa yoon ni jox ko ndimbal danu koy bañ mu woote diine.
Yoon ci Yàlla Muhammad fa mu feeñee ca biir
Makka te di woote yoon nen waare na ba taay danu gàntu diine.
Yoon ci Yàlla Libaas fa mu feeñee ca Yoofi te
di woote yoon nen waare na ba taay danu gàntu diine.
Yoon ci Yàlla Yunus ba mu feeñoo jënam ñaan na ci Yàlla moom it
waare na ba taay danu gàntu diine.
Ñu maam Ibrahima nga ñu suuf sa biir gaay
ga wax na ba taay danu gàntu diine.
Yoon ci Yàlla Nuux fa mu laa yatta gaalam dañu ko door ba yàgg wax
na ba taay danu gàntu diine.
Yoon ci Yàlla Isaa dañu ko bañ baray ka wax na ba taay
danu gàntu diine.
Yoon ci Yàlla Musaa ba mu fenkoo Firaw
soog ko ca baaru Kalsum waare na ba taay danu gàntu
Yonti Yàlla Luut ba mu àndeek jabar war na ko moo tax keroog ñu wër ba ci suuf loo ci waare na ba tàyyi. Yàlla yebal ndawam di ma way loo ne sama yoon nen ki àndal wayal wayal boo tàbbee bitar ñi ku naani biir tuub gaaya la daan xas dajeele leerug Limaamu Laay bi nu daan dégg war na àddina moo tëj xërëm yu rëy yi fi nekkoon tasaare xambay yéefar yi sax dañuy tuub ku fi dundit dangay bañ ngeen lu ngeen xamul te bu sottee ñu dellu tuub yéen ak jamaan yéen a ko isaaroo walaay di topp yonent ku koy weeral di ngay la yóbbu di nekk malaaka doy na ko seede sëriñ su mag si ka jàngoon te dootu am bëgg kaa bay xanaa danoo lay lay lalaa di sax na fi dàkk jaam jaam te di bàyyi jëwaati waa kër du aw woowu
Maali Mbay sama yoon àndal ak moom wayal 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 aras daan fas ñeetaan dañuy tuub dangay dee Tuuba yéena ko jàngoon isaaroo walaay kay weeral dangay layoo jam jaamu leen waa kër Baay Laay du aw woowu yoon Libaas jëkku la def nit ku ñuul dawaare nit ku weex
Yabahina.
Daan wayal ma abi balay sa ci Waalo way Sëriñ Bamba tagal ma Alaaji Maalik borom may gu yaa ci jamaane borom xel yu rafet yi di wàlli di way Yàlla taga yoon bi moo danoo xamul ni
Mana diinu maase moo warub jaam Baay Laay moo di borom jamaana.
kon Yàlla nu Yàlla fayal maam Baay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabbi naa biir ñàkk di fa way bay libaas seeni biram ndaw. Man tabbi naa biir ñàkk di fa way bay libaas seeni biram ndaw. Bilaay tabbi naa biir ñàkk di fa way bay libaas seeni biram ndaw. Musaa Caw ak Omar Samba gëm nanu bay libaas Omar ndiir du werante ak Siini Gay jàppandaw di ma yónnee ne Maali Mbay na fi ñëw moom taalibe yooya mu ànd mu ñëw ñu Libaas Njaay ak Kéwal tagal leen bay libaas ba mu dégg am réewagul bu bëggee na jóg taxaw te di lay lay ku teg bëtëb siini joora yeew wayal na bay libaas rayal na Seydina rayal na Maali Mbay màggal nga yoon wi doo ko ca diine doo bañ Maali koo dem jegem di ma yóbbante rey na kuy reyu bay waaja dem waa koone Maali Mbay mi ñu daan dégg seen bakkan na fi ñëw moo di taaw gaayu bi jëm yi ñëw di ma jël te fekk raw doñ te jëndee géej ñu di laay laay ren ba ren te di waxtaane Maali Mbay mi fi daan ñoo ma moom isaa way libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dem bàyyi laay bu doon nit ku weex ñu ñàkk bilaay reyal ma fi bu lay sa jiwaalo way Sëriñ Bamba gël ma Alaaji Maalik borom may gu yaa ci jamaana ji borom xel yu rafet yi di waate di way Yàlla taga yoon nen bi moo warul ñoo xamul ni bàyyi laay moo di borom ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dem bàyyi laay bu doon nit ku weex bilaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dafa bàyyi laay bu doon nit